Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñi topp saa su ne. Ñu amaat mbégte dikkaat ak yéen ci seen compte bi dox muy lépp bu am solo dox ci Famara ak ki nga xam ne moo di dragon bi ak ñii di waa dëkk bi. Mbokk yi, seen épisode 1 mi ngi jeexe woon ci jamono bi nga xam ni kon dëkk bi ñoom ñëpp maanaam seen ay bët xonkoon na cur. Kile di Famara daal di dugg ci àll bi, fexe ba gis dragon bi, daal di lijjanti li nga xam ne moo di yëf yi. Mbokk yi, moom Famara nag, ginnaaw bu mu defee jàmbaar jooju muy jaloore ju rëy joo xam ni ñii di waa dëkk ba daal di nañ ko ci jox cër boo xam ni moom sax foogu ko woon. Mbokk yi, Famara nag dañu ko daal di def benn héros, mbokk yi, ca dëkk ba. Ca dëkk boobee di jànke, fajar daal di jot, muy si suba si, mbokk yi, nga xam ni dëkk bi ay guy ñoo ko wër, séq ko, xale yi di fo, jigéen ña dem di rooti. Mu mel ne, mbokk yi, li nga xam ne moo di dragon bi, keroog ba nga xamante ni si ni daal daa di nay génn, daal di sauver ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk ba, jaari ko kii ci Famara, dafa rek daal di nekk ci cell cellaaral goo xam ni mujjee naa jaaxal ñu bari. Mu mel ne sax ñoom ñoo ñe di waa dëkk ba, ay guddi bu daan jot dafa mel ne dañuy gis loo xam ni dafay, mbokk yi, di jàll ci kaw asamaan si, mel ne ay biddéew yu leer xet, mel ne sax, mbokk yi, luy bëgg a daanu ci seen kaw. Ndeke boobu dragon bi la, moom mooy doxantu ci kaw dëkk bi, mbokk yi, di xool naka lay def ba di leen aar. Famara nag daal di nekk jamono ji waxambaane wu muus te yeewu, waaye itam ñor lool, waaye itam nekk waxambaane woo xam ni, mbokk yi, saa bu mbir amee, bu nit ñi kenn ku nekk jógee di wax, moom dafay dem toog ci ruxam di xool, di gëstu, waaye itam di caytu mbir mi ba xam lan moo ko waral. Waaye Famara, ginnaaw jaloore ju rëy joojee mu def, mbokk yi, ba waa dëkk bi jàpp ni sax moom nekkatul nit kese, ndax moom rek jamono ji moom moo am dayoo di wax ak dragon bi, waaye itam di ko mën a gis ci tam di mën a partager ak moom. Nit ñi jàpp ni nag Famara bii nii, mbokk yi, nekkatul sax nit kese, waaye dafa rax. Waaye loolu yëpp boole ko, moom Famara dafa daal di taxaw nekk nit ku wàccee boppam, waaye itam nekk nit koo xam ni lépp lu muy dox suba ba ngoon mooy respecté nit ñi ak itam ñu daal koy respecté. Ñu gis ni ci joojee jamono am na lu commencé di soppeeku loo xam ni waa dëkk bi ñu ngi koy bàyyi xel di ko gis. Mu mel ne la woon dafa commencé di woon ni ci ay jamono. Bi ngoon jotee nag, ñu gis ni jant bi mi ngi doon soo ndànk-ndànk ci ginnaaw guy yi, mu rafet lool. Benn ngelaw bu xaw a yéeme daal di dugg ca dëkk boobee di jànke, mbokk yi. Mu nekk ngelaw boo xam ni nag ñoom waa dëkk ba barewul lu ñu koy gis. Poussière boo xam ni bari na lool ba jéggi dayoo. Ki la di maam ñilaan, mbokk yi, jamono joojee mi ngi toog ci kanamu néegam di xool, ndeysaan, di bàyyi xel naan ngelaw lii de, li ma wér te wóor mooy du ngelaw kese, waaye am na loo xam ni moom la làmbul. Mu mel ne ngelaw li ba mu jaaree ci dëkk boobee di jànke, picc ya doon sab dañoo noppi, xaj ya daan bëw dañoo noppi te tëdd nañu. Yeneen yi sax yi nga xam ña nga daan dox ci suuf mboobee, mbokk yi, waa dëkk ba dafa mel ne gisatuñ dara. Même yooyu yi daan biw seen noppi sax dañoo daal di noppi, mbokk yi. Noonee nag Famara ndeke mu nga demoon ca teen ba doon rooti. Bi muy ñibbi si, moom Famara, mu mel ne dafa am lu mu yëg ci côté dënn bi loo xam ni moom Famara mosu koo yëg, waaye mu nekk mbir boo xam ni moom Famara itam mënu koo gis, mu nekk di lux ak di kot-koti. Ci boobee jamono loolee nga xam ne, mbokk yi, comme jamaa di leer xet te dara gon ba joxoon ko kii di Famara, mu nekk secret bi nga xam ne moom moo leen boole ñoom ñaar, di yëngatu, di vibrer ci loxo ki nga xam ni moom moo di Famara. Mbokk yi, Famara tiit bay nooyi bu baax baax, waaye itam di lox. Mu mel ne, mbokk yi, ay weer a ngi nii boobaak léegi loolee di mel ne jamaa te dragon ba joxoon ko kii di Famara, mbokk yi, yenn saa yi dafay leer xet leer ba jéggi dayo lool ci guddi yi, comme si maanaam jamaa, mbokk yi, bu ñu teg ci diggu jant. Waaye itam dafa daan vibrer, mooy di yëngu saa boo xamante ni si nii dragon bi dafa daal di nekk di wax ak ki nga xam ni moom moo di Famara. Loolee nekk li nga xam ni tey moom la Famara daan jaar di dégg kàddu yi nga xam ni moom la ko dragon bi di waxee ak moom. Waaye nag Ci ngoon ga mbokk yi, dafa mel ni loolee di leen xat mel ne jama te dragon bi daan ci jaar di wax ak moom dafa daal di noppi ni cell ci laaral. Nam daan leere leereetu ko, nam daan yëngatoo yëngatoowu ko, mu mel ne am na lu xew. Famara nag daal di koy yëg, xam ni jamono jii nii mbokk yi am na lu xew. Ba tax na Famara commencé di am tuuti njàqare, waaye mu noppi di xalaat, di waxtaan ak njegenaayam. Waaye bi mu demee moom Famara ba gis ne yëf yi mi ngi ko commencé jaaxal, dafa bàyyi ba ngoon jot ci jamonoy sedd bu metti mbokk yi, te seen kër moom ak yaayam ji di yaay Sira ñu taal ab taal di jaaru. Famara daa ji nettali yaay ji li nga xam ni moom moo xew. Ci noonee la ko Famara ni ko: yow sama yaay, yaay Sira, man de maa ngi lay xamal ni jamono jii nii am na lu soppi, waaye tam am na loo xam ni doxatul dara ci man. Mooy dragon bi nga xam ne moo daan ñëw di wax ak man ba taxoon waa dëkk bi jox ma cër, respecté ma. Jamono ji dragon bi ñaari fan a ngi nii ñëwul. Ci noonee moom yaay ji daal di siggi xool doomam ji di Famara, daal di koy xamal ni ko: yow mii di Famara, ñi nga xam ni ñoo di jinne yi ak dragon bii nii dafay am waxtu yoo xam ni dañuy noppi, am waxtu yoo xam ni sax mën nañ toog di nelaw, waaye am na waxtu yoo xam ni sax mën nañu tukki dem ci yeneen dëkk yoo xam ni ci seeni dëkk maam la bokk ba léegi. Est-ce que nekkul ni kon dragon bi dafa nekk di nelaw, wala mu sax fatu, wala mu dem tukki ci beneen dëkk boo xam ni dafa bokk ci ay dëkki maamam? Kàddu yooyu nag mel ne lu xaw a dëfal kii di Famara tuuti, waaye Famara xam na bu baax a baax li xew kat yi loolee yépp du ci benn. Mu mel ni que bi muy xool yaay ji mi ngi koy wan ci ay gët ni ko commencé wat naa dellu si, waaye moom Famara ca xol ba ak xel ma xam na ni am na lu xew jamono ji nii. Mbokk yi nag, moom Famara ci la daal di waxal boppam, xam le ni dragon bi bu fekkente ni noppi na waxatul ak man rek, am na loo xam ni dafa xew. Waaye ci noonee ay xaaji guddi bii nga xam ni waa dëkk bi yépp ñu ngi nelaw, Famara bi mu tëddee mbokk yi dafa commencé di gént, gént gu ko xaw a jaaxal lool. Ci gént gi mu mel ne dafa gis takk ndeeru dragon bi moom mi la di Famara, waaye mu dégg génn kàddu goo xamante ni si nii dafa mel ne lu bawoo ci suuf di wax ak moom, wala mel ne luy waxtu, maanaam di wax ndànk. Muy xamle ni saa boo xamante ni kilifa gi daan wax noppi na rek, xamal ni am na lu bëgg a xew te itam am na luy bëgg a ñëw. Mbokk yi, loolee la Famara dégg ca gént ga rek daal di yeewu di xéexat, waaye itam boole ci tiit. Mbokk yi, Famara daal di yeewu ànd ak ñax ci la nag daal di wëlbati bopp ba di xool ca bunt ba, gis ni asamaan si daal di nay leer, mel ne dafay gis lu ñu naan biddéew bëccëg. Waaye moom Saaliw wala ki nga xam ne moo di Famara mbokk yi ba tey dafa mel ne am na loo xam ni da koo manqué. Ci noonee moom mile di Famara ca suba sa mu daal di nag jël dogal dem daje ji ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di magu dëkk ba ca guy gi nga xam ni saa bu jafe-jafe masaan am wala ñu bëgg a wax lu am solo rek foofee la ñuy daje. Famara dajeek mag ña. Ci noonee sax moom Famara bi mu woloo mag ñi, kenn ku ci nekk la nga jàppoon da nga ko bàyyi daw ñëw, ndax cër bi nga xam ni rek jox nañ ko Famara léegi, te xam ni itam saa bu leen woowee lam leen di doyee am na njariñ. Kenn ku nekk ci ñoom daa di jox cër lool Famara, waaye itam respecté li nga xam ni moom moo di ay kàddoom. Kenn ki ginnaaw bi nga xamante ni Famara daal di nay wax ni dama dikkoon pour wax leen rek que ni dragon bi ñaari fan a ngi nii waxatul ak man. Kenn ci ñoom ci mag ñi dafa daal koy xamal ni ko loolu day dafa mel ni yëg nañu ko wala santi nañu ko, ndax guddi gi paase am na lu fi jaar loo xamante ni si nii ni mu mel mësul mel nu ni mel. Keneen ki itam daal di ciy teg muy beneen mag bi nga xam ne ma nga ci jotaay booba, que ni dragon bu fekkente ni toog na ñaari fan yu mu waxul ak yow mii di Famara, loolee day nekkul normal te Li muy wund mooy am na loo xam ni xew na, mbokk yi. Kenn ca mag ña di mag mu bari xam-xam di Bàyyi Fara daa di wax ni ki nga xam ni moom mooy aaraa kon bi, mooy ki nga xam ni mooy aar dëkk bi de, saa bu noppee mooy kan ni rek am na koo xam ni dafa wor wala am na koo xam ni jamono ji nii war naa tëj gémmiñam. Loolee nag nekk ay kàddu cax yoo xam ni kiilee di Bàyyi Fara daal dina koy wax. Ci noonee moom Famara mel ni dafa yëg lenn ci jëmmam ji la nga xam ni moom la ko dragon ba joxoon, mbokk yi, continuer di def loo xam ni lu ko jaaxal. Ci noonee moom Saali moom Famara daa di ànd ak tekk ak teey, waaye itam di xalaat, di bàyyi xel itam noppi ak cell gi nga xam ni dragon bi daal dina koy noppi jamono ji. Moom nag Famara jàpp ni am na musiba buy bëgg a ñëw, muy danger boo xam ni dafa yaakaar ni moom a bëgg a ñëw, ba tax mu jàpp ni loolee du xaar mukk muy ñëw bay dal ci waa dëkkam te moom mën koo faji. Ci noonee nag la Famara daal di jël yoonu boppam ni dafay dem wëriwaat li nga xam ne moo di dëkk gi, même su fekkente ni day dox ba fu gën a sori lool fa mu doxoon ca génn bu njëkk ba. Moom Famara dina génn wëri dragon bi, waaye xool itam lan moo waral ñaari fan dragon bi ni cell cellaaral noppi, faalewul ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk bi, waaye itam faalewu ko moom mi nga xam ni moo di Famara mi nga xam ni ci moom la daan jaar ngir di wax. Ci noonee Baay Fara daal di koy xamal ni ko li ma lay dénk rek mooy ne la wóor ni fa nga jëm doo fa dox yow kese, ndax ñi nga xam ni ñoom ñooy rab dëkk bi dinañu ànd ak yow. Mu mel ne ci boobe jamono kii di Maam Ñilaan dafa daal di ñëw nànk ci lu kenn yëgul, taxaw ci ginnaaw kii di Famara, xamal ko ni ko yow sama doom, dragon bi dëkk bi li muy rëy rëy rëy, li fi ay kilifa di bari bari, li fi ay jigéen di bari bari, tànnu ci kenn, yow la ci tànn. Kon xamal ni dëkk bi yépp am nañu sa kóolute te am nañ yaakaar ni li nga dugg nii boo ci demee mën nga cee génn. Kon demal ak jàmm yow sama doom. Fajar ga ca topp nag Famara daal di génnaat dëkk bi, waaye génn bi wute lool ak génn bi nga xam ni génnoon na ko ca génnam bu njëkk ba, mbokk yi. Moom Famara bu njëkkee génn di dem, dafa doon dem àndoon ak tiit ak njàqare, ndax fa mu doon dem xamu fa lu bari. Waaye itam moom Famara li nga xam ni tey sol nañ ko ko jamono ji nii, loolee yépp nekkul woon ci kii di Famara. Ci noonee nag moom Famara daal di jóg dugg ci àll bi, waaye ànd ak yaqiin ci li nga xam ni moom la nekk di def jamono ji nii. Ndeke mbokk yi, jamono boobee li taxoon dragon bi noppi ñaari fan yooyu yépp, lànk bañ a wax ak kii di Famara, lànk bañ a aar itam li nga xam ni moo di dëkk boobee di jànke. Ndeke dragon bi dafa am benn message bu mu doon lancé kii di Famara. Ndeke dragon bi dafa bëggoon Famara, mbokk yi, génnaat dëkk bi dugg ci àll bi, ndax dafa am yeneen i mission yoo xam ni moom mii di Famara war na koo dox. Waaye itam moom dragon bi jàpp ni am na yeneen yu mu war a jox Famara yoo xam ni loolee mënul wàcc ci dëkk ba, te pour Famara jot ci faawu Famara génn ci dëkk boobee dugg ci àll bi fekki ki nga xam ni moom moo di dragon bi, mbokk yi. Ci noonee nag Famara daan nay dugg ci àll bi, fas yéene wëyi dragon bi ngir daje ak moom, laaj ko lan moo waral cell cellaaral gi mu nekkee ci ñaari fan yi. Kon mbokk yi, seen épisode 2 bi dox ci Famara ak dragon bi ak waa dëkk bi fii lay yem tey. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen continuer di abonné, di like tey partager, ndax yeneen épisode yi nga xam ne ñu ngi ñëw ngeen mën cee jot, ndax ay léeb, ay histoire yu am solo, waaye itam bari ay jàngat lool ñu lañ leen di indil saa su ne. Jërë ngeen jëf.